Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Maa ngi leen di jox seen góor gi ngeen namm, muy Alaaji Cheikh Sey, di avocat Ousmane Sonko. Ngeen waxtaan ak moom, waxtaan ak yéen. Góor gi, wuy sa njaboot bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama waa kër ñi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, di leen wax ne leen ca kaw ca kanam rek. Man maay avocat Ousmane Sonko. Ragaluma ci dara, dawuma ci dara, lu dul Yàlla akub yonentam ak Sëñ Tuubaa neen la ci man. Faalewuma ma Sàmba, faalewuma ma Demba. Yàlla laa gëm akub yonentam ak Sëñ Tuubaa, jeex na. Ak kuy def lu baax. Macky Sall tas na réew mi, yàq na réew mi, na fi jóge ci. Te bu nangu bu fekkee am na ñu ko bëgg, nañ ko wax na teggi tànkam, na jéem a defar nu mu demee, waaye bu mu jéem a yàq réew mi, mënu koo yàq, parce que Ousmane Sonko, li ko Yàlla may, kenn mësu ko fee may benn président de la République fii. Ousmane dëgg la xam, ci dëgg la judd, ci dëgg la màgg. Ay waajuram ci lañ ko yar ba mu xëy màgg, ba xëy mel nii. Yàlla sam borom ba teg ko fii. Ku ko bëgg a suuxal, yaay suux. Lii yàgg naa ko wax te du ma noppee di ko wax. Barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yéen nag, namm naa leen lool, yéen.
Patriotes yi.
Yéen patriotes yi, namm naa leen trop, parce que Boubacar daf maa wax seenu bëgg ma ak seenu fonk ma. Maa leen raw fop, ndax danoo bokk li nu bëgg, muy lu baax. Te Sénégal gi, ñun defaruñ ko pour suñu bopp, dañ ko defar ngir suñuy doom ak suñuy sët, ndax ñun li ñuy am, li ñu doon am, am nañ ko ba noppi. Waaw, jeex na tàkk. Kon nag ku ko fi bëgg, ku fi ñëw di fi doxal dëgg, dañ lay jàppale nag, dañ lay jàppale par A, jàppale la par B, dañ lay jàppale ci saayir, jàppale la ci baatin. Loolu moom lu ma wóor la, du ma ci sonn, du ma ci tay, ci laa nekk guddi ak bëccëg. Wóor na Sëñ Tuubaa, bi ñu ko yoo convoqué démb, jàng naa 60 Yaasin, 60 Yaasin ak juróom-ñaari Tuxfatu Muta Daara ak ñeenti Nooru Daara ni defaat naa ko démb. Bi ma xëyee, jàngal naa ko ñetti Yaasin tey jii. Yàlla xam na ko, ay yonent weeg Sëñ Tuubaa, ndax bëgg ci moom. Ca kaw ca kanam rek. Wiiw Pastef, wiiw Pastef, wiiw Pastef, wiiw Pastef! Képp ku bëgg dëgg te ba xam dëgg te nangoo def dëgg, àndal ak kii. Ku àndut ak kii, ab xamoo ci fi nga jëm, doo fa nga jëm, doo fa yegg te xamoo fi nga jëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yal na leen Yàlla jàppale, xale yi, yal na leen Yàlla jàppale ci barke Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi nga xam ne moom moo ne na ngeen jaar ci dëgg, di leen def dëgg, di wax dëgg, ngeen nekk ci. Bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen jàq. Yàlla dana defar lépp, ngeen bëgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf jëf. Aywa, fokk 2024.
Gars yi, maa ngi leen di ziar. Kooku mooy seen sëriñ, nekk seen
Seen baay.
Nekk aussi tamit ki nga xamee ne ku Yàlla baaxal la. Dama ñëw fii, mu may ma t-shirt Pastef. Ma ni gën a xaar ma jàllale si Facebook bi, gaa yëpp gis la, gisaat la, parce que namoon ngeen ko. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni mbir mi noonu rek la. Dafa am benn suñu kilifa bu baax ku doon wax naan unicité de commandement, unité d'action. Donc yal na nu Yàlla sàmmal Ousmane Sonko, sàmmal nu Sénégal, sàmmal nu Afrique. Jërë ngeen jëf.